Ñëw daf ko àndaale. Alors justement, parler de l'équité sociale, justice sociale, équité ak itam plus de représentativité fa la nga xam ne mu di ci ONU. Cette représentativité nag, il parle justement ci li nga xam ne moo nekk fi ñuy jëlee les grandes décisions. Nga xam ne tey Conseil national de l'ONU, foofu la ñuy jëlee les grandes décisions ci àdduna bi. Amul benn pays africain, bon, le continent africain amuñu fa représentativité. Xam ne États-Unis ñoo fa nekk, Allemagne, yaakaar naa yeneen dëkk yi.
Les grandes puissances.
Waaw, les grandes puissances ñoom ñoo fa féete, Chine entre autres. Xam ne tey même bu décision amee sax, bu États-Unis opposé wu à son veto, dara du sotti. Là aussi, le président a plaidé justement pour que ñu mën a yaatal li nga xam ne moo nekk représentativité, et ça aussi, c'est un courage bu mu jël def ko.
Ok, am na solo di discours bi démb la def son deuxième discours. Dañ ciy jàngal nag du contenu, même ci forme bi, mooy que ne bu fekkoon moom protocole am moo maanaam jaaroon nañ fi ñu war a jaar depuis ci avion ba la ko yàqal, depuis ci discours ba réer ba. Bu fekkoon jaaroon nañ fa ñu war a jaar, dama jàpp ne duñu xëy tey sax di méngale discours Macky ak kii. Dañu waroon média yépp wax ci discours Ousmane Sonko. Mais boo defee le parcours kon baal ma, baal ma, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président, dama réer. Léegi de ce fait, mooy que ne erreur protocolaire bi ko yàqal ci avion ba, ca jeu Scrabble ba, ak discours bi réer bi, moo tax tey crédibilité discours am waroon na ëpp puissance nii sax. Mais da ngay gis ne opposition bi dañ jël ci loolu waxtaan ci, mais loolu nañ ko rectifier. Munoo dàq maanaam Cheikhou Omar Diagne ngir defar te mu bokkoon ci say conseiller, nga dàq Pape Mada ngir defar te dafa bokkoon say conseiller. Après ñoom dañuy may lay Cheikhou Omar Diagne, parce que am na ñuy bind ne cey Cheikhou Omar Diagne bu fa nekkoon, alors que bu fa nekkoon sax mooy gën a dugal ñi ci guuta quoi. Wala ñuy wax ne ay Pape Mada bu fa nekkoon dañ ko dàq, alors que bu fa nekkoon mun na gën a persistant. Discours bi, li mu ci gën a rafetlu nag aji, au delà de discours Diomaye bi, mooy tubaab bi ak a ñoo xarañ. Tubaab bi ñoom démb wane nañ ñu ne dëgg la, protocole Diomaye juum na, mais ñoom tamit am nañ ci part de responsabilité. Ñoom niñ d'accord ne boo xam ne ñoom juumoon nañ ba rectifier, ñii nañ génn wax ne dañoo juumoon, baal leen ñu. Gis nga bi ñu koy jox discours démb, kii modéré dafa wax ne maa ngi ñaan protocole bi ñu gunge Diomaye ngir mu ñëw wax ah maanaam ci tribune bi. Il a bien insisté pour protocole bi bañ a defaat maanaam même défaillance bi. Mais alors que président Diomaye, ñi nga xam ne ñoo koy ay conseillers, ñoom ci seen wàllu bopp amuñu audacité ñëw naan protocole affaire discours bi réer yàqul dara ci seen discours quoi. Xam nga loolu.
De la honte.
Voilà, démenti de la honte. Le peuple noonu la ko bindee démb, mu doon loo xamante ne dafa daal di jéggi dayoo. Muy benn. Deuxième chose mooy taxawaay na taxawaayu Macky Sall ci wetu discours, parce que bi mu ñëwee di gën a sonal réewam la wax, muy l'extension du terrorisme, waxtaanee na ko fa, muy jël maanaam la persistance des conflits anciens et nouveaux. Nouveaux yi moom xam naa bavure yi amoon ci xeexu Pastef yi lay wax. Beneen bi mu ñëw wax ci wàllum dérèglement climatique, ba noppi nag wax maanaam yaa ma neex bi am ci li nga xamante ne mooy ci partisanerie. Yaa ngi comprendre? Fi mu discours am tamit, fi mu gën a amee pont mooy fi muy quémander, parce que quémander lañ mu de kii mu ne xam nga am na ministre bu jóboon ne l'étudiant a un prix, je sais pas. Il paraît Abdourahmane Diouf. Léegi moom mu ne la paix a un prix, te prix boobu mu ne maa ngi leen di ñaan ngeen jox ñu, maanaam ngeen investir ci ñun pour ñu mun a doxal suñu réew. Kon maanaam ab ci lii lañ koy xaar quoi, maanaam Macky fa mu tegoon ci tànkam di def di wax les conflits majeurs de l'Afrique, mu ngi fa na ci continuer, parce que Diomaye kese ci discours maanaam am na solo. Mais bu fekkee nag discours boo xamante ne moom la ñuy xaar, protocole ñëw yàq ko, beneen affaire la. Te damay wax ne ñun tamit des fois, xam nga rek, Cheikh Diop wax na ko ba vidéo bi gën na viral bu TFM, mu ne tey Diomaye bu fekkoon ne dafa ñëw discours am réer, mu dëgër bopp pour suul maanaam erreur protocolaire bi, ñëw di def improvisation, lu mu fa yàq dina ko defaraat, parce que askan bi ñooy génnaat naan xool ko muy improviser. Bu doon Sonko day improviser, parce que moom mu nee na mënul lire. Bu doon moom day jaay dëgër fit di jéem a improviser ci wetu tubaab bi. Alors que Waaw, l'improvisation n'est pas l'ONU.
Dafa rëy.
Man loolu laa gëm. Tubaab xaatim la xam, tubaab këyit la xam. Tange Tandian mosuma ko mën a mos a déglu, mais ba ñu ooyee ay moromam yépp senti foo ko rapport Covid woo ko, mu dem def contestation sérieuse, jël ay 19 documents teg ko ci table bi. Boobu ba tey laa koy bàyyi xel. Ci yooyu la ñuy improvisation amul ONU quoi.
Merci.
Ok.
Merci beaucoup mbokk internet, merci doyen. Alors il y a un plaidoirie boo nga xam ni l'un de nos internautes l'a fait. J'espère que doyen Gane ki xam nga wala su réewu leen ba leen dëkk. C'est Moom nee na village de Macky Sall moo fa def courant. Là aussi c'est important. Abdou Latif Diène, yaakaar naa xam na doyen li mu wax que ni mooy ñu plaidoyer ci li nga xam ne moo nekk wàllum désenclavement ñeel kay. Gisuma lu war a tax moom caution yi bàyyi ko mu dem. En plus am ñeneen caution des ci biir kaso bi. Loolu tamit faaw wax ci, est-ce que c'est pas Maître Tall mooy def effet ou pas? Xel tey ci yooyu mën na mooy def effet, mën na Maître Tall moo def effet bi. Mais alors Cheikh, mbirum ñett ci ay ministres yu Macky Sall, déjà ñoom moom ku ne xamoon na ne tôt ou tard dinañ leen jàpp parce que ci chaîne bi la ñu bokkoon. Déjà ñoom ñoo yoroon li nga xam ne moo nekk gaf ak réew mi ci jamono yooyu ne leen. Déjà rapport Cour des comptes bi nga xamante ne si nee nañu mooy indi yooyu irrégularité, moo tax ñu daal di leen di woolu devant la Haute Cour de justice. Bu ñàkkul dinañ leen rek daal di mettre en cause ci wàllu mu nekk ay koppar yi, des centaines de millions yoo xamante ne si ñu ko tudd seen loolu. Alors est-ce que cet rapport Cour des comptes am na benn crédibilité bu tax ñu war cee mën a mise en accusation des anciens ministres?
Waaw, jërëjëf. Mais dossier bi, booy seetlu mooy keroog la fois passée ñu ngi toog fii di wax waxu ArcelorMittal quoi. Booy seet, c'est les mêmes têtes ñoom ñooy ñëwaat. Mangara ci la bokkoon, Amadou Ba ci la bokkoon. Ba ma ne la bu ëllëgee ArcelorMittal bu ñu ibbee dossier bi ba def Haute Cour de justice, ñi ci taqe woon doo ci gis Amadou Ba. Waaw, parce que les images sont là, rencontre Sonko Amadou Ba, seen nuyoo ba ca monument de la Renaissance, maanaam ça peut faire maanaam l'objet d'une attention wala datation ci liy xew. Parce que tamit nañu wax li fi am quoi. Amadou Ba dañ ne il fait partie des meilleurs ministres depuis le temps. Boo si génnee Mahammed Boun Abdallah Dionne, yaa ngi comprendre, parce que ñi def performance ci seen gouvernance yëpp, del seetlu ñi def performance ñëpp bi Macky di nekk, ñi bi Macky bi mu fiy nekk, ñi fi des performance ñëpp, del xool diggante ñoom seen diggante ak yoon du neex. Léegi xam nga doo ci génne Amadou Ba def na un bilan probant boo xamante dañ ci teg gët.
Extraordinaire.
Moo tax ma ne lan moo mun a tax ba tey ñu ngi dem ci 2 ans de gouvernance, déggagoo ba tey ñu ne Amadou Ba wuy ji na yoon ci justice? Man dama jàpp ne dañuy nëppal nëppalam di ko dugalaale ci dossier pour ñoom lu ñuy daw la cas Amadou Ba ba bañ a feeñ quoi. Parce que tamit mënoo comprendre sa waay Amadou Ba doo ko gis ci manifestation, te bu fekkee maanaam financer manifestation, ay moromu opposant ñooy yëkkati ci seen xaalis di jox ndaw ñi pour ñu dem sur le terrain, mais mosoo dégg ni Amadou Ba moo ñu ndawtal lii. Te Cheikh Yérim Seck nee na ma yàlla baal sax parce que bëgguma détail, moo ne Amadou Ba ndawtal na ma sama dëju yaay xaw ma 2 millions, comme ces genres de choses quoi. Est-ce que comprendre? Nit ku nekk am amoo lu dul say waajur, amoo lu dul maanaam métit am sa kër nga faj ko wala sa xarit, mais tamit réew mi daa am loo xam ne moo jiitu ci lépp.
Tout à fait.
Te Amadou Ba tey ci pancarte yi, bépp pancarte bu fi ne Sonko dégage, da nga waroon gis ci ginnaawam ñu ne maanaam ay ndaw Amadou Ba lañ, wala moo leen yóndee, wala moo indi kaar yi wala consort. Mais gisoo benn acte mu julli maanaam Tabaski ba pare ñu ne ko loo xam ci réew mi ne mu ne nañ may booy ñu liggéey.
Marche bi jàll, am na ko bokk ci Amadou Ba ku ñëw de. Gisoo ko de. Marche bi jàll.
Waaw, la ma ko gisul moo tax fasul aji.
Ki Jaraaf Ndaw la, Jaraaf Ndaw, il était là déjà, on l'a pris par interview.
Waaw, da man de deful effet bi kon.
Le maire de.
Def.
Oui, c'est Jaraaf Ndaw.
Waa léegi comme xam nga man maa ngi ci média. Dëgg la, gëstu ma. Waa maa ngi ñëw, xam nga man maa ngi ci média, gëstu ma, mais xaw ma Jaraaf Ndaw. Léegi tête yi nga xamante ne yow Amadou Ba kii angu tax moom yaa benn koo xamante ne ku fës la ci ëttu politique bi, nouvelle responsabilité la bokk. Gis nga ko ci terrain bi, maanaam ñi gëm Amadou Ba dëgg dëgg dëgg, ah ñi muy wax ñu dégg.
Ah. Zahra Iyane Thiam.
Ñooñu ñëwoon nañ.
Cheikh Oumar Anne. Ñooñu Jëmbal Diagne, ñooñu lay àndal.
Ñooñu xam nga nouvelle responsabilité lañ bokk. Doo leen gis maanaam Amadou Ba, c'est-à-dire maanaam deful benn effet buy wane ne fii la bokk. Kon kooku man gaw ma ne bokk na ci ñi nga xamante dañuy naan rapport tel ñu ngi xaar Amadou Ba Haute Cour de justice du def effet ci moom. Moom man loolu laa jàpp. Yaa ngi comprendre? Léegi deuxième chose bi, ma jàpp ne mënuñu ibbi benn dossier boo xamante ne, parce que booy seetlu régime bi noonu lay demee chaque jour, dañuy xool dossier bi nga xamante ne sur le plan communicationnel mun na def effet, ñu génnee ko. Buñ demee boo médias yi waxatuñ ci, ñu xoolaat beneen. Man dama ne à la fois li Cour des comptes moo ci wax te bële moo gënoon flagrant aji. Bële dañ ne 600 milliards lañ waroon fay, dem ba ci biir fay 90 millions, 90 milliards, 600 milliards ba 90 milliards ci dossier ArcelorMittal bi. Boobu moo gën a flagrant.
Tout à fait.
Mais man dama jàpp ne phrase bi Wally wax ne « je suis blanc comme neige », c'est Amadou Ba qui est blanc comme neige.
Maanaam yii nii yëpp dañ ciy nëpp nëppal di ko ci dugal. Mais man balaa may gëm ne Amadou Ba, gars yi soxla nañ ko mu génn sur le terrain def comme ay moroom lu ñuy def, bu boobaa dinaa xam ne rapport yi ñuy commandité yëpp maanaam dëgg la.
Non, Cheikh, Amadou Ba dafa noppi, mais est-ce qu'il n'est pas dangereux quelque part? Ndax nit ku noppi moom mooy tur bokk. Alors ci loolu aussi, Amadou Ba, il a été inspecteur des impôts et domaines, xamante naag booy ndax moo leen jàngal. Est-ce que aussi tamit amuñu leen lu ñu bàyyi xel seen biir?
Dégg Yaa ngi ci complicité bi. Man dégg lu mu la wax de, man dama jàpp ne yooyu sax aji yooyu mooy ñoom dañuy dox ci suuf, mais politiquement c'est visible que de Amadou Ba, ah, a rejoint le Pastef quoi, maanaam sur ses idées, sur sa démarche. Yow, xale yi kan moo leen waroon boot? Non, dama ne père, xale yi instant yi kan moo leen waroon boot tey? Abdou Karim Gueye Xurum Xaq dafa waroon am métit.
Xurum ak moom.
Non, Abdou Karim Gueye Xurum Xaq laa wax. Xurum Xaq, Abdou Karim Gueye Xurum Xaq, waaw, dafa waroon am métit wet ci manifestation am, gestu gis Amadou Ba. Yaa ngi comprendre? Booy yi nga xamante ne peut-être ñu ngi attaqué Sonko, te Sonko moo yor privilège yëpp, ñu bëgg a xeexa moom, muy métti ci ñoom en tant que ndaw. Dañ bëggoon di gëstu, bu ñu gëstoo gis Amadou Ba, di leen di wax ci seen jëmm sax, wax ci seen xel, gisuñu Macky mais Amadou Ba mu ngi fi. Mais loolu maanaam amatuñ ko, maanaam le terrain est vide. Moo tax instant yi chroniqueurs yi ngay gis ñu jéem a défendre, parce que gisuñu fi opposant, activistes yi, rappeurs yi. Yow caat bu demee ba am place boo xam ne une semaine ñuy def ci moom émission, mooy que ne ña waroon warloo combat bi dañoo nax ndaw ñi. Les slogans lii tax ñuy naan ku fi dee perte yii mooy tax de, parce que ña nga doon xeexal nga dootul gis. Ñoom la ay rapport di tudd ci ArcelorMittal, ñu nëpp nëppal ko, dem ba ci biir nga dégg ne Cour des comptes nee na 500 millions, ñu waxtaanee ko une semaine après jeex na, te du leen tee tukki. Amadou Ba ba tey bu bëggee dem Canada dem, bu bëggee dem France dem. Ah, loolu mooy danger bi nag. Ñoom niñ mënee xam ndax Madiambal Diagne mu ngi fi ba topp ko maanaam ba aéroport, mu jënd vol ba pare, ñu extraire ko ci volam, yóbbu ko maanaam mu ñibbi, ñu dem ba gisatuñ ko. Information yooyu ñuy xam ci moom, waroon nañ ko mun a xam ci Amadou Ba. Mais man depuis rencontre monument de la Renaissance ba tey, sama xel dalatul ci Amadou Ba ak Ousmane Sonko. Dama jàpp ne Macky ak ki nga xam ne mooy Idrissa Seck, ñoom ñoo fësaloon seen mburox soow, fësal ko ci média yi, assumé ko, mais ñoom dañuy dund mburox soow ci suuf. Man loolu laa gëm.
D'accord, merci, c'est important. Alors leneen lu ñuy waxtaane bokk na ci li nga xamante ne si moo daal nekk.